ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Nee na ba ko tuddee ba mu matee dal jàng, nee na mu dugal ko mu jàng alxuraanu karim. Nee na moom mii jàng na ba wàcc, loolu de xamuñu ko woon. Nee na tuuti rek moo ko teree tari, moo maanaam mokkal. Nee na yëfi gone jàpp ko, mu commencé dugg mbooy gi di daw. Nee na loolu tam terewul, nee na mu ngi teg ci yoon woo xam ne cofeel ak mbëggeel suñu diggante amit. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm doom yi jigéen yi ak doom yu góor yi, gërëm soxna yi, gërëm goro yi. Sunu goro yi ñoom it wax dëgg fa Yàlla, muy Maymuna ak Faatu, nu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla barkeel. Nee na sët yeeg jarbaat yeeg am di jàmm yeeg ñëpp ñu ngi leen di sant. Yàlla Yàlla defal lu jàmm, Yàlla Yàlla mottali. Jërëjëf, Yàlla Yàlla jubal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kon kàddu gi dañ koy jox sëñ Cissé bu sëñ Babacar, digganteem ak Jamaïcain. Kon ñu jox Alaaji Palama Jama sunu baay, mu ubbi jotaay bi. Bu ko defee ku ci war a jël kàddu rek, incha Allah ñu jox la Alaaji Palama Jama kàddu ga.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di am mbégte ak contentement di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Boo gisee ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, su fekkee ba ñuy sos lii di boole xale yi, ñun ñii ña nga foon, tey ñu dem ba ak leer judd ci, ñu mën a toogaat fekke ko te defaluñu Yàlla lu tax mu bàyyi nu fi. Kon danañ ne alhamdulilahi rabbil alamin, santaata di nuyu ñu daje fi tey. Yàlla nañu Yàlla suturaal, bàyyi ñu fi ba buñ koy may soxla ñu mën koo fekke teew ci.
Le nouveau marié.
Fii may wax ak yéen, suñu doom di suñu xarit di suñu rak di Ibrahima Faye Beuz, télévision ba nga xam ne mooy Lutte TV, ñu di fa liggéeyee, muy kilifa gi, mi ngi nii di yegg.
عليكم من كل خلق سلام ضعف خلق الله طول الليالي.
وعليكم من كل خلق سلام فقط الله طول ليالي. سلام فقط الله طول. نوره أول الوجود الوجود، فهو أصل الأصول والأنجاد. فخلق الله لم يزل نوره بعين إلهي في انتقال في الكون بعد انتقاله. سلام فخلق الله ليالي ثم حتى حل الديار.
Calme leen.
Waaw, dama ni ko ko def kooku la bëgg. Soo baaxul kenn du la soxla. Ku baax ñu wane la.
Raay mi fii dama woo samedi ne ma. Nañ bàyyi ba màggal pare. Waaw, moo gën loolu wax na ma comme rek affaire yi.
Bàyyi bàyyi waaw mais DG bàyyi léegi gën naa la wax.
Léegi DG wuy ma DG oh. Bàyyi.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.